Kunna ma'a Buraydata fi ghazwatin fi yawmin zi ghaymin fa qaal: bakkiru bi salaati al-asri fa inna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal: man taraka salaata al-asri faqad habita amaluhu. Saxiixul Buxaari. Mbokk yi, ñu ngi jëlee ci ab taabiin buñ naan Abil Malih, mu ne ñun de dañoo nekkoon ak saxaaba buñ naan Burayda ci benn xare boo xam ne bis boobu dafa nekkoon bis boo xam ne asamaan bi dafa teg ay niir. Nee na moom Burayda mu wax ne teel leen a julli tàkkusaan, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne bàyyi na julli tàkkusaan, ay jëfam daa dinay sippiku, maanaam ay jëfam daa dinay màbb. Mu nekk xadis bu am solo bu lay wan ngëneelu julli tàkkusaan ak gilaawaale yi nekk ci neenal julli tàkkusaan wala daal di koy sàggane. Boroom xam-xam yi am ci ñaari déggin. Mooy bu njëkk bi mooy képp koo xamante ne maanaam julli tàkkusaan daal dina lay faat, li nga perte ci ak yiw dafa mel ne ki nga xamante ne dafa tukki woon dikk daal di perte njabootam ak moomeelam. Te loolu benn xadis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne bàyyi na julli tàkkusaan, maanaam faat na ko, li mu perte ci aw yiw boo ko doon xayma dafa mel ne ki nga xam ne dafa tukki woon dikk daa di perte alalam ak waa këram. Te loolu tamit lu doy waar la. Beneen déggin bi ci borom xam-xam yi dégg mooy képp koo xam ne dafa bàyyi complètement julli tàkkusaan, kooku maanaam ay jëfam maanaam daa dinay neen, daa dinay sippiku. Ñoom ñu déggee ne maanaam kon bàyyi julli dafay génne nit ki diine bu fekkee ne nit ki moom moo ko tànnal boppam, teg ko ci wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne diggante ab waay ak mu nekk yéefar wala mu nekk ab bokkaalekat moo di julli, képp ku ko bàyyi rek daal di ngay weddi. Ak bu mu ci mënti nekk rek mbokk yi, ñu xam ne gis nga julli nii la màggee, rawatina maanaam julli tàkkusaan, rawatina julli tàkkusaan moo tax ab jullit war koo fonk lool, parce que borom subhanahu wa taala moo wax ne fonk leen julli juróom, rawatina julli bi nekk ci digg bi. Boroom xam-xam yu bari gis ni moo di julli tàkkusaan. Kon julli ngi noon am wàccuwaay bu rëy ci biir lislaam, julli tàkkusaan tamit moo ngi noon am wàccuwaay bu rëy ci biir julli. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne bàyyi na ko, ay jëfam maanaam daa dinay neen, daa dinay anilew, ay jëfam daa dinay yàqu. Benn mu nekk li mu ñàkk ci ay tiyaaba mi ngi mel ne ku pertoon njabootam ak alalam lépp. Beneen bi mu nekk tëkku ci ñi nga xam ne dañoo bàyyi julli, te képp koo xam ne bàyyi na julli aussi say jëf daal dinay sànku, say jëf daal dinay yàqu. Wallahu taala alam.